Signal bi quoi, léegi ñu bëgg lu waral muy dox heure bi, fekk dem mën na jël ndimbal, jël ci ndimbal daal.
Benn jigéen bu nekk guddi bu jàpp daal. Waaw, mu war a dem Ndaamaatu.
Hôpital Ndaamaatu.
Waaw, hôpital Ndaamaatu.
Te foofu la war a dem. Waaw, baax na. War na ko fi mën a bàyyi daal, ndax gis nga jamono ji oto manqué na, ambulance bari, dañ koy bëgg a yóbbu Ndaamaatu. Waaw, man Chef Solo ak samay éléments yi bu commissariat spécial Touba, maa ko bëgg a def sama oto, yóbbu ko, waaw, maa ko yóbbu sama oto daal, parce que moyen amul, te buñ ko fi bàyyee mën naa jur loraange, te bakkan a gën lépp. Waaw, te bu dul dara ay doomu aadama ndax su borom la xadd karam naa bani aadama. Baax na kon bi.
Voilà, donc mbokk yi bàyyi xel Senevision, actuellement ñi ngi ànd ak les éléments du commissaire Bassirou Sarr, commissariat Janatu. Ñi ngi def patrouille fii nga xam mooy Touba Ndiarème. Mais nag le chef Zolo nekk benn un agent boo xam ne mi ngi commissariat bu Janatu, tey def na acte bu noble boo xam ne les éléments force de sécurité war nañ ci bàyyi xel. Otoom la yor vraiment di def patrouille, couvre-feu, amul benn oto buy daw, te ndaw si jamono ji toll na diggante war a accoucher. Donc vraiment nag biñ ko signalé, moom moo dem nii kër ndaw si la jëm di ko jëli ji ci otoom. Waaw, di ko jëli ji ci otoom, war koo yóbbu hôpital Ndamatou. Vraiment kon le chef Jolo, commissariat bu Janatu, vraiment tey def na acte bu noble boo xam ne ñu moom lañ leen fas yéenee toppal nag ba fi nga xam ne waaw agsi na fii la ñu war a jëlee ndaw si. Ndaw si dafa mel ni yaakaar na suma juumul kii borom këram la, xam naa wala lu man di doon ci moom des na ko, dinañ ko interroger. Donc ñi ngi jëm hôpital Ndamatou ànd ak les éléments du commissaire Bassirou Sarr, commissariat Janatu. Ñi ngi jógee nag fi nga xam mooy Touba Ndiarème. Donc gars yi, xam nga les forces de sécurité ñoom ñi ngi noonu. Le chef Zolo, donc un agent bi nga xam ne mi ngi fi actuellement, mi ngi wax ak le chef Zolo. Donc nee na avancé. Aywa. Bonsoir. Oui. Ok, nee na ko ñooñu la presse bàyyi leen ñu avancé. Donc nag xam nga ne jamono ji période couvre-feu la ñu nekk, amul kenn benn oto buy circuler bu dul oto police wala oto ñi nga xam ne ñu ngi yëngu ci wàllu santé wala oto presse. Donc nag kilifa ki nga xam ne moo toll en état moo jot a daal di génn. Waaw, moo génn daal di wax ak Zolo, mais nag vraiment bi mu waxee ak moom mënoon na ko bañ a wuyu, mais vraiment wuyu na ko, jël di ànd ak moom, jël malade bi dugal ko ci otoom.
Maanaam sunu way takk der yi waneeti nan seen bari njariñ ci réew mi. Moo tax loolu itam bi nga xam ne situation bi ñëw na, ñëw daal di dal ci kaw ki nga xam ne moom mooy le chef Solo. Effectivement dafa bàyyi lépp lu mu doon def, dem ngir fas yéene ànd ak ñi nga xam te mooy soxna si, ndax xam nga ne li ci diggante ëmb ak imbi aaroona dafa metti trop, te xam na ni ñaanaluñ ko kenn, mais bakkan xaj na ci. Moo tax mu dagg yitteem yëpp parce que c'est urgent, te mu ni urgent mënul xaar. Kon loolu ñu ngi ko ci ñaanal baax, Yàlla fay ko.
Ndeysaan, soxna si ñu yóbbu, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Touba Njaareem la jógee. Aywa, kon ñu daal di wutale hôpital Ndamatou. Ñi ngi hôpital Ndamatou.
Bin jaaxlee it, maanaam bin dikkee def liñ war a def, bin dikkee maanaam ndaw liñ fekk foofu, sa ndaw liñ fekk foofu, biñ ko waxee moom da cee taxaw. Maanaam bi mu la woo rek booba nga daal di ñëw jël ñëw jëlal ñu li nga xamante ni mënuñu ko, nga defal nu ko. Kon léegi dana la ciy sant te léegi di la ñaanal Yàlla, maanaam sa liggéey jëm kaw, fa fépp foo ko bëgg a àggale rek, Yàlla na ko fi Yàlla ak Sëñ Tuubaa àggale ko fa ba mu àgg lu kawe sa njort. Man nag bis na tey fasant na ma ak yow këlëre, te incha Allah, si incha Allah Touba laa dëkk, te danaa ñëw ba ci yow, maanaam jox la cër bi nga moom, fasante ak yow këlëre bis na tey. Waaw, man maa ngi dëkk Touba Ndiarème. Waaw, ma loolu ñàkk xel rek, waaye maanaam ku mel ne man, maanaam bu dégg du ko wax, te bu déggee ku koy waxee, maanaam dana ko wax ne ko li ngay wax maanaam moom nekkul, ndax maanaam lii ñu ma defal tey maanaam firnde la ci. Tey magum jëmm laa, du ma dof, te gis naa ko. Te it ma fu ku ma déggati nga wax leen ci lenn loo xamante ni bii maanaam nag su dul noonu la, bu defante waree sama digg yow sax dinaa ko defante yow, ndax lii moom as gor lii la mënal morom ja, ab taalibe lii la mënal morom ja, ab julit lii la mënal morom ja. Yaa ngi dégg? Ndax tey bu fekkoon ne tey man mënoon na ne, ndax lii sama première fois, maanaam ci sama famille première fois tey laa ko mos a am. Dëkk na ma ak borom oto, mais bi ma leen waxee dañ ne ma ñoom ñemuñ koo yóbbu, ñemuñoo génn. Maanaam bi ñu noot timis rek. Waaw, bi ñu noot timis la ko commencé yëg. Waaw, da koo mujj gën a sonal.
Waaw, boobu heure jot na, ndax man biñ ma woo pour ma war ko yóbbu, xool naa sama montre, mais bi ma xoolee sama montre boobu maanaam 20h30 la boobu jot na.
Waaw, fi mu daanee rek laay yëkkatee, parce que jaaxle moo waral ñu def lii, parce que dañ fay nekkal population bi, nekkal fi ñëpp, te budul dara ay doomu aadama lañ. Population bi dama bëgg ñu xam ni police ñoom lañ fi nekkal, warunoo jaaxle ci lenn ci police. Ñoom dañoo war a jàppale ci liggéey bi ñuy def. Buñ gisee naka su dul noonu ci koñ ba sax, muy samba boy wala muy naka su dul noonu, ñu ñëw commissariat déclaré nu ko. Loolu acte citoyenneté la. Être policier, c'est civil plus quelque chose. Quelque chose boobu nag moo waral lii, parce que c'est un citoyen plus quelque chose. Waaw, bu nekk loo xam tamit vraiment tamit suñu devoir la daal, que lépp rek day bokk ci sécurisation bi, ci sensibilisation bi ak ci protection bi police war aar l'encontre de la population. Moo waral ñu def lii daal vraiment. Jërëjëf.
Mbokk yi nag, di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi, ngir ngeen man di topp suñu programme.